Yàlla moo may sant nañ Yàlla bu baax a baax mooy tax ñu ñëw waaj ñu entraîné incha Allah.
Ousmane Sakal
Waaw, bu baax bu baax. Champion boo jógee ci defet bu la jàngalu dara rek mun ngaa bàyyi daal. Ma jàngal lu bari bëre yoon te dinaa gën a comme ni ñu koy waxee rek yokku cere ci dolli ñeew quoi.
Mais en tant que un lutteur professionnel, est-ce que d'accord ne Boy Niang keroog heure bu ñu dugg si ci làmb d'accord?
Waaw, loolu ci erreur yi la bokk. Waaw, man sama lamb sax maag Sadio midi laa ñëw, ma taamu teel a ñëw lamb, mais noonu la àdduna moom, affaire bu war a dox rek du dox quoi, mais amul benn problème, Yàlla baax na quoi, incha Allah.
Bi ci des sànq sama xeer bi am na benn laaj bu ma la laaj, yow dinaa la ko laaj en tant que mbër Pikine comme ni nga ko waxee. Est-ce que tey jotul sëkk yow Eumeu Sène Ama Baldé ngeen toog waxtaan woo tamit xale yi ñëw ngeen waxtaan ak ñoom?
Non, loolu mooy yoon sax, loolu mooy yoon parce que ñun du ñu bàyyante, foofu ñu ànd par force baax la, dañuy ànd par force.
Ah,
Ama sama frère la, maa ngi koy nuyu bu baax Eumeu Sène. Comme li ma wax, dégg naa am ku ko wax am solo mooy ñun rek ñoo ko mën a defal, paa yi mënuñu ko defal quoi. Parce que ñoo bokk ndey bokk baay quoi. Comme li may wax Ama rek, dañuy ànd ñu bokk ndey bokk baay, buñ ko mënul ñu bëre rek quoi, noonu la demee seen su bëre quoi. Donc force dañuy ànd quoi, loolu force la incha Allah rabbi quoi.
Kon pare ngeen pour yow ak Eumeu Sène ak Ama Baldé ngeen wootante woo doomu Pikine yi ngeen waxtaan.
Non si, dañ koy def, dañ koy def. Ama moom duñ koy déggate, Eumeu gis nga suma diggante ak moom, sama grand ñu ñëw sama combat. Man dama jàpp ne rek problème moo bëri rek, mais maa soo moo bëri rek, mais problème amul quoi. Waaw, bu ñu xam ne nag Pikine daan nañu am ay ndam nag, waaye ren amuñu, mais sant Yàlla noonu la quoi. Ay doomu jàmm la doon daan, ren amuñu, dañ ko sant Yàlla quoi, mais du problème quoi, ñu ñëpp ñoo far quoi, bilaay.
Ñii di Boy Niang ak Reug Reug mooy combat ñii di Boy Niang.
Man moom maa ngi ci làmb quoi, bu ma làmb boole rek dinaa bëre moom, amul benn problème, man amul problème adversaire.
Adversaire bi maanaam baal ma de, maanaam tey jii avance Reug Reug bu ñu la koy indiloon tey di nga ko jël?
Yow dama ne en global laa wax, man ci làmb laa ne nekk xale ci làmb, bu ma làmb boolee dinaa bëre yow ak ku mën di doon quoi. Man fi new ma kenn quoi, ñu ñëpp ñoo far. Boo bëriwul la tey ñu suba di nga bëre ak moom quoi, ñu ñëpp ñoo far, amul benn problème incha Allah.
Suñu gaynde ñu ngi ca Côte d'Ivoire war a jongante, lan nga leen di ñaanal?
Waaw, di ko ñaanal ndam. Gambien yi suñu waay lañ, saa bu ñuy bëre ay bis nga foofu, mais fii moom ñoo leen ko ñaan quoi, ñoo leen ko ñaan incha Allah.
Ndeysaan, am na solo.